Xam nga Khalifa, affaire suuf moom, defe naa ne aajowul génn sax ci média. Directeur général bu SNHLM wax na. Directeur général bu HLM wax na. Moom wax na. La justice est là. Nañu bàyyi justice def liggéeyam. Et tout court, comme ñoom dañuy xëccoo ay hectares hectares te suuf daf fee mus di indi coow. Mais nañ bàyyi suuf si kon après justice def liggéeyam ci côté coow boobu noonu. Nee na dafay interpeller état directement. Donc état dina intervenir. Defe naa ne état moom mooy SNHLM. Donc loolu Khalifa aju commenté bu yàgg. Léegi la justice est là, dina def liggéeyam, parce que defe naa ne directeur général bu SNHLM wax ji dina ko teg ci taabalu kilifa yi. Kilifa yi daal jël seen ay responsabilités.
Voilà, justement mu ngi noonu. Mais beneen point ci li nga xamante ne moom mooy carte électeur aussi, gis nañ ni dafa daal di bari lool ñoo xamante ne jëlewuñ li nga xamante ne moom mooy seen ay carte électeur, ndax du peut-être communication bi ci war moom moo des.
Non, comme d'hab Khalifa, chaque année loolu dafay am. Gouvernement bi aussi, ministre de l'intérieur, chaque année dañ daan def benn publicité bu dafay jàll RTS pour ñu demander Sénégalais yi, kenn ku nekk fa nga bindoo woon, dama nga xooli fa sa carte électeur. Parce que ni ñu ko doon sàkkoo ci nguuru Macky Sall boobu, Antoine Félix Diome moo nekk ministre de l'intérieur, noonu lañ koy sàkkoo ci général Tine. Parce que loolu dafa jaaru ci direction des élections bi nekk ci ministère de l'intérieur, mu def campagne pour nit ñi ñu fàttali leen ni voter farata la ci bépp citoyen bu mën di doon. Bind woon ngeen, dem leen jëli seeni ay carte électeur, dem leen jëli seeni ay carte électeur. Après ngeen waajal élection yi, kenn ku nekk fal ki mu bëgg mu représenter ko à l'Assemblée nationale. Parce que affaire yi, Khalifa, sañ-sañ la, sañ-sañ bi ci électeur bi la nekk. Électeur bi mooy def choix am ci ni mu ko neexee. Kenn du ko forcer, kenn du ko orienter, kenn du ko jaay benn doole, kenn du ko def loolu lu dëgg. Électeur bi ni mu fexee ba bañ a nekk ci otage kenn. Te loolu ñii laa koy conseiller: les gendarmes muy force de l'ordre, les journalistes, électeur bi en tant que tel, nañu fexe ba bu ñu nekk otage yu kenn kenn. Khalifa, na la sa liberté jaral nga ñàkk ñépp ak lépp. Bu ko fowee, bul ko fowee mukk ci àdduna. Na la sa liberté de penser, liberté de choix, na la jaral nga ñàkk képp ak lépp. Mu ëpp valeur ci yow. Bis boo ko ñàkkee, tu n'existes plus. Non, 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 non. Na la wóor ni même boo amoon ay milliards, na la wóor ni même fekkoon ministre nga, ab al toppe ngay doon. Jamais nga am liberté, jamais nga am sañ-sañu def sa choix. Loolu mooy li nga xam ne amul njëg ci sa wàllu dund. Léegi nag def naa fi ñaari édito yu mel noonu semaine bi passée. Dañu nekk ci benn monde politique boo xamante ni bii les soi-disant militants dañuy dicter seen ay lois, les soi-disant sympathisants dañuy dicter seen ay lois. Ci yow boo nooyee bopp, ñoom toujours da ngay nekk ci di leen taggal ñoom fi ñu xalaat ak ki ñu bëgg.
Nii rek nga war a doxalee quand même.
Voilà, taluñu yooyu ñun. Xoolal, nga gëm ñoo, nga jàpp ñoo, nga seetaan ñoo, nga ñàkk ñoo seetaan, suñu yoon nekku ci. L'essentiel mooy position bi ki ma seetaanoon daawaataati jéeg, position bi ma xamoon ma taxawee ko tey, non, du mus a soppeeku. Yow yaay soppeeku, mais man am naa mat gu toll ni doo ma yóbbaale mukk ci sa militantisme. Jamais, au plus grand jamais. Khalifa, wax naa la lépp ak képp, sa liberté na la jaral nga ñàkk ko. Beneen bi ci des mooy ñi nga foog ni ñoo lay xañ sa liberté ne mënuñu la koo xañ de. Non, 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 non. Seuls les gens qui commentent là, les gens qui insultent, non, mënuñu la xañ yow li nga amoon ba noppi. Quand je dis ma ñàkkal lépp ak ñàkkal képp pour garder ce choix, mais fokk nga xool sax ki la ko mën a xañ wala lii la ko mën a xañ. Mais du al topp yi di commenter di wax de. Non, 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 non. Ñooñu jàppe leen ñiy jaay rek ci kaw taabal yi. Waaw, jàppale ñuy jaay rek ci kaw taabal yi. Seen mégaphone la ñuy jël enregistré ci benn produit bi ñuy jaay, mën nay wax suba ba ngoon. Parce que Khalifa, man boo gisee li tax yu ma ébranlé wul, dafa am cinq profils yu ma noté woon nii, noté. Noté nii profil yooyu, noté leen ba xàmmee leen. Def na un mois yoo xam ne chaque jour ñu saaga ma. Et ba léegi nii ñu ngi dugg, ñi nga doon saaga seen TV de, léegi nii ba léegi ñu ngi dugg MMD Média di la tàccu.
Ñi doon saaga.
Ñi la doon saaga. Xamuñu ni xoolal, contrôlé woo sax seen commentaire.
Wala seen ay saaga. Contrôlé woo ko sax. Yow position bi nga nekk mooy bi nga nekk. Gis nga Sénégal réewu démocratie la. Démocratie boobu du ñu ko fowee ci réewande partisan. Sama parti moo nekk au pouvoir, sama parti moo fale. Réewande googu bu ñu la ci fekk see, arrogance moo lay dab. Moo daaneel nguuru Abdoulaye Wade, moo daaneel nguuru Macky Sall. Te arrogance bis bu duggee ci askan ci nguur dootuñu def benn réalisation. Te on est tous des Sénégalais. Xoolal Diomaye wàccewul asamaan de, fii la dëkk Sénégal. Bu ñu ko dimbaliwul ci lucidité ak logique pour accepter beneen Sénégalais joxe xalaatam ci Sénégal, ça ne va pas marcher bàyyi.
Il y aura des problèmes.
Ça ne va pas marcher. Ki kàcc da nga ko naan da nga kàcc. Ki taxaw ni Diomaye du gouverner da ngay xeex ak moom parce que Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Mais ce qui donne son avis, non, laisse la mënoo ko joxe xalaatam parce que nit ñi duñu ànd ak yow. Non, duñu ànd ak yow. Jamais duñu ànd ak yow ci wàllu politique. Bu doon politique donc Diomaye du la seen fenn. Affaire du politique. Bu doon politique du ñu fal Mabouba Diagne. Bu doon politique du ñu fal général Tine. Bu doon politique du ñu fal général Birame Diop. Bu doon politique du ñu fal keneen ak keneen. Affaire yi logique la ak honnêteté que ku nekk contribuer ci projet bi pour mu dox. Nit ñaa ngi nekk ay victimes ci jàppale projet bi. Waaw, yow mi nekk ci projet bi nga bëgg lekk ni ki jàppale projet bi yow nga takkal ko ay heure muy xool yow fi la neex doxal foy. Loolu noppiwuma sax pour ba ñu joxe sama avis ci ki ma xam. Xalifa te xam nga naa feex mooy lan? Nga xam la personne, maanaam ma xam Mama Tuuti Samb nan la mel. Ma gis nit kuy wax lu dul dëgg ci moom ma noppi ub sama gémmiñ. Ma xam Abou Sall nan la mel, ma gis nit kuy wax lu dul dëgg ci moom ma ub sama gémmiñ. Ñun dañu am chance xam ñëpp. Dañu am chance xam Ousmane Sonko, xam Anta Babacar Ngom, xam Bougane Gueye Dany, xam Thierno Bocoum, xam Déthié Fall, xam Cheikh Yérim Seck, xam Madiambal Diagne, xam ñëpp. Da ngay xam ñëpp. Ñëpp ngay xam. Xam seen jikko, jonjoo ak ñoom. Xalifa, kenn défendre kenn ndax lenn, mais sañ naa ni Ousmane Sonko am na lu mu sañul parce que fi mu bokk tax. Sañ naa ni Anta Babacar Ngom am na lu mu sañul parce que fi mu bokk tax. Dafa am ñoo xam ne politique bii daggul buumu kilifteef gi nekk ci ñoom. Dafa am ñoo xam ne laataa politique ay càppaacoli la ñu woon, amuñu kilifa. Am ñoo xam ne politique bi ñu nekk daggul buumu kilifteef gi nekk ci ñoom. Suñu métier bii ñu nekk am na ñoo xam ne lu neex wax, mais am na ñoo xam ne loo xam ne sañuñu ko parce que loolu daggul buumu kilifteef gi nekk ci ñoom. Loolu lu mat a ràññee la ci wàllu politique. Liberté gi tax nag bàyyi ànd ak parti socialiste, doom bokk Pastef, ñu de bokk nekk ci jàmm ci kër gi. Bu ñu fi génne image boobu. Bàyyi leen opposition bi dem politique yi, joxe seeni ay avis, nga jël ci seeni ay xalaat nag delloowaat leen ko ci côté xalaat bu rafet. Par exemple Amadou Ba wax na waxam. Mais laaj nga ko bi mu nekkee PM la moo tax deful tey li muy exiger ci Ousmane Sonko, ku ko dégg da nga xam ne dëgg la. Mais beneen opposant bàyyi ko mu joxe xalaatam. Y a 41 listes, ils sont tous des Sénégalais yoo xam ne ñëpp ay électeurs lañu, parce que boo nekkul électeur tu peux pas être candidat.
Non, non.
Léegi 41 listes yooyu, liste bu nekk ñaata personnes ñoo fa nekk, majoritaire comme titulaire, majoritaire comme suppléant. Loolu ñaata Sénégalais lañ? Et pourtant kenn ku nekk da nga am carte électeur, parce que boo nekkul électeur doo mën a nekk ci liste yi. Mais imaginer ñooñu ñëpp léegi ñooñu seen existence nag. Non, il ne faut pas ñu toppandoo Macky Sall. Tu es avec moi ou contre moi, bu ñu topp Macky Sall ci loolu. Tu as le droit contre ma ci sama projet, mais na logique, na xeex bi tegu ci logique. Amoo droit yàq, mais da ngay ñëw ànd ak man par la force yi fi Macky Sall yooyu. Non, loolu du fi am de, loolu du fi am. Loolu Xalifa man du ma ko nangul waa Pastef, du ma ko nangul waa Sàmm Sa Kàddu, du ma ko nangul waa kenn, kenn laa ko dul nangul. Avec moi ou contre moi, ma ni kon je te contre tout court.